Maaleykum salaam, El Hadj Babacar.
Yaa jiite Rasiat, di kuréel gi nga xam ni moo ëmb ñiy yëngu ci lu ci mel ni wàllu diwlinu segal ca Touba gaag la ko wër. Di fas yéene ànd ak yow ci waxtaan weeg El Hadj Ndiogou Diène, ndax ëllëg CNIA, di kuréel gi nga xam ni moo ëmb ñëpp ñu yëngu ci wàllu gerte gi, daañu def réunion boo xam ni xëy na ci la ñuy waxee lan la état bi fixé ci ni gerte gi nangam lañ ko jëndee kilo bi ci baykat yi. Ñoom tardé wu ñoom, ndax baykat yi ñoom tàmbale nañoo jaay seen gerte bu yàgg ca Touba googu nga dëkk sax faf.
Jërëjëf Babacar, maa ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp, di ziare sama sëriñ, Sëriñ Mountakha Bachirou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaw, loolu nga wax dëgg la. CNIA suba incha Allah la ñu war a fixer prix bi nga xam ne moom la ñu war a jaayee gerte gi. Waaye jàpp nañ ne taxul mu yeex noonu, ndax boo xoolee ci àll bi, sunu mbokk baykat yi ñu ngi toll ci déqi ak di naaf seen gerte. Donc jàpp nañ ne bu ñu ko jàppee suba incha Allah, campagne bi daana mën a démarrer.
Am na ñu weesu naaf gi ba def koy mbaam, tàmbale dem ci marché bi di ko jaay. Touba googu nga dëkk, am na ñun reportage bi ñu fa def, fu ne gars yi fay jógee, jóge nañu dànq seen ak fu ne, ñëw ca Touba googu di ko jaayee, nee ñu kilo 280, te jàpp nañ ni état bi prix bi muy fixé moom du weesu 42, 210 francs. Kon kay moo tax ma ne réunion ëllëg bi moom xëy na formalité la rek, waaye njaay mi moom tàmbale na ci baykat yi, xaaruñu gars yi.
Waaw, loolu bokk na sax ci li ñu jaaxal, ndax xam nga ku nekk xam na ne gerte ci biir réewum Sénégal dafa nekk lu am importance ci réew mi. Donc loolu la ñuy tuddee mbappat. Mbappat moomu nag am na ci yenn marché yuñ ko gis, rawatina fee nga xam ne mooy dëkk bu sell ba di Touba. Waaye loolu nag la ñu jàpp ne tey jii bokk na li tax ñu ñëw fii ngir waxtaan ak askan wi, ngir que gouvernement bi mën ci jël ay mesures. Ndax xam nga boo xoolee, mbappat dafa nekkoon loo xam ne dañ ko mas di tere ci réew mi, ndax ñi ci ëpp ñu koy def dañuy nax sunu mbokk baykat yi, dañuy jaar ci seen kaw dem jënd ko ci ñoom prix bu yomb, wala ñu joxoon leen xaalis avant nawet bi ne la bu sa gerte ñoree nga fay ma. Gerte googu la ñuy jël nag, profité di dugg ci marché bi di ko jaay ay prix yu nga xamante ni le ku nekk xam na ne xaw na jéggi dayoo.
Mais day fekk tamit ne baykat yi soxla du xaar, dañu am yenn yitte yu leen war, njàngum xale yeeg yu ni mel, foog tamit ñu daal di ciy génn jaay seen gerte ngir mën a faj seen soxla tam.
Waa, loolu moom dëgg la, waaye nag boo xoolee mbappat mi, li ci ëpp du baykat yi ñooy jaay. Dafay am ñu nga xam ne bu nawet bi ñëwee dañuy dem ci baykat bi jëndee gerte gi kilo 30, jox baykat bi lebal ko 30. Su gerte ñoree, liy njëkk a ñor rek ñoom ñooy dem jëli ko, andi ko ci marché yi di ko mbappat. Loolu la ñuy wax mbappat. Mbappat nag dafa dëppoowul ak li nga xamante ni le moom la gouvernement di tëral ci campagne arachidière.
Waaye libre marché la, ku ne ku bay saw tool kay boo ñorlee lu la neex jaayee.
Waa, loolu moom dëgg la, waaye xam nga mbir moo gis ci àddina teg ko ci yoon tamit da ciy baax, ndax mooy tax ñi ci war a jariñu ñëpp njariñu ci. Waaye mbappat moom, ndax ñi ci ëpp dañu leen di nax xëy na ci peese bi, ndax moment boobu contrôle économique du saytu bascule yi du xoolagun. Donc daal ba tax na daal dëppoowul ak bëgg-bëggu vraiment ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci filière bi. Donc fi mu ne nii ñi ngi xaar ñu fixer prix bi, ñu xam ne prix boobu campagne bi démarré officiellement, nit ñi dugg ci biir réew mi jënd gerte gi.
Yéen a ngi joxoñ ñi ne ci réew mi te tey mbapat, chinois yi ñoom xooluñu lu gouvernement bi fixé ci ay prix kilo gerte. Ñoom ñi ngi ñëw di jënd gerte gi directement ci baykat yi ci prix bu gën a am Pastef, gën a am maanaa, bu weesu fuuf prix bi nga xam ni moom la gouvernement bi fixé.
Waaw, loolu bokk na ci li ñu jaaxal, ndax boo xoolee chinois yi dugg nañ fi mu ne nii ci biir réew mi, te convention bi nga xam ne moom la état Sénégal signé ak bu Chine, loolu bokkul ci convention boobu. Donc tey li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk, muy le ministre de l' agriculture, li ñu koy ñaan ak le ministre du commerce mooy ñu xoolaat convention boobu. Ndax fi mu ne nii boo xoolee biir réew mi ni fi gerte gi demee ak ni chinois yi duggee ci réew mi, da ngay fekk chinois boo xam ne day ñëw fa xaale benn tool jënd ko. Chinois yi ñu ngi jënd ay kilo gerte 280, 300 francs, te loolu lépp li tax ñu mën ko def mooy amul contrôle. Chinois bi mën na ñëw sax fekk ne xëy na li muy peser bu mën na nax baykat yi, ndax dañuy yor seen xaalis ñëw taxawu baykat bi, jël saaku gerte teg ko buy def 60 kilos, ñu ne 50 kilos la. Loolu moo tax compétir ak chinois yi jafe ci biir réew mi. Waaye li ñu bëgg ñun tey mooy li situation bii ñu gis ren, campagne bi démarré.
Loolu mooy intérêt baykat yi, non?
Loolu du intérêt baykat yi. Xam nga lan mooy intérêt baykat yi? Mooy mu bay gerteem, jaay ko ci prix bi nga xam ne moom la gouvernement bi fixé, jaay peese poids bu normal. Mais ki ñëw nax la ci poids, yokkal la sa prix, nga jàpp ne moom moo gagné, Fekk ne yow, fekk nga jàpp ne yow yaa gagné, fekk da ngaa perte. Loolu moo bëri ci filière bi. Donc il faut ñu toog waxtaanee waat filière gerte gi, surtout nag commercialisation bi nga xam ne saa bu ñëwee rek xëy na am ay rëq-rëq ak ay jafe-jafe. Man damaa jàpp ne mbir ñi ko séq dañ ko war a toog waxtaanee ko. Mais nii ñu gis campagne ren bi démarré, su fekkee continuer na, ah, dana bari ñu nga xam ne ñi ngi woon ci filière bi te duñu liggéey.
Justement, lu jëm ci campagne bi sax ubbeegul. Lu jëm ci prix bi ba fii 210 la woon daaw. Ren ñuy wax ne nguur gi du subventionné gerte gi, maanaam lu mu ci daan teg ak yooyu ngir fay ko baykat yi, loolu du am. Est-ce que loolu bu amee du nekk loo xam te ne dina gën a nasaxal campagne bi ñu dëgmal?
Loolu jàpp nañ ne du naxasal campagne bi ñu dëgmal. Au contraire sax, jàpp nañ ne lu baax la, ndax xam nga loolu li ko waral, nguur gi mi ngi doon subventionné société huilières yi, te huilières yi yooyu am na ci ñoo nga xam ne sax dëkkuñu woon Sénégal, te am na ci ñoo nga xam ne it dañu doon jënd gerte gi ne dañ koy def huile, fekk defuñu ko huile. Donc li nekkoon ci biir loolu dafa bari, ba tax na jàpp nañ ne ren ak nii huile brute yokkoo au cours mondial, ñëpp xam ko, gerte gi tamit yokku, jàpp nañ ne même bu état bi teggee subvention te ñu teg liggéey bi ci yoon, ku nekk daa ci mën a jënd gerte gi gis ki sa bopp. Rawatina nag société nationale bi nga xam ne moom la ñuy wax Sonacos. Ku nekk dégg na DG bi li mu wax, Modou Diagne Fada. Xam la ne même bu état bi teggee subvention, moom dana jënd gerte gi ci prix bi mu ko doon jëndee daaw. Ñun ñi nga xam ne tamit ñooy waa Rasiaat, ñun itam engagé wu nañ, même bu te état bi teg, ñun sax daawuñu am subvention.
Yéen da ngeen yëngu ci diwlin, Sonacos yëngu ci diwlin, parce que li nga fi wax ci subaak léegi daal, intérêt ñi nga bokkal mbootaay la ak intérêt Sonacos, waaye li nga fi wax ba léegi, soxna si, du intérêt baykat, wax dëgg Yàlla.
Li ñuy wax intérêt baykat yi la, ndax xam nga yëf yi filière la. Baykat yi dañuy bay, bu ñu noppee jaay ñi nga xam ne ñooy ay industriel. Bu opérateur yi jëndee jox industriel yi, industriel yi segal, bu nu noppee ñun artisan yi jox industriel yi ñu raffiné, ñu jaay ko ci biir réew mi. Ñun loolu lañ doon mës di xeex.
Mais ñi ci gën a sonn, ñi tax ñuy wax ñooy baykat yi, ñoom ñooy sonn di daan seen doole, daj ci lu ne, kon yoon ñu gis ci seen bopp.
Mais baykat yooyu, ñun ñoom la ñuy jàppale, ndax ñun lii plateforme bi ñu ko yëkkatee président ci ndigalu président de la République, muy appel bi mu defoon le 10 mars 2018 à Kaolack, wane ne boobu gerte gi mi ngi ci loxoy baykat yi. Président woote, ñun ñu jug tàllal suñu loxo wuyu ko, ñu tëral benn plateforme, signé ko le 13 mars 2018. Booba li ci taxoon président créé plateforme boobu mooy bëgg bor jeex ci mbay mi, nga xam ne bor dootul amati ci mbay mi. Alhamdulilahi rabil alamina, tey Yàlla indi nañu ci foofu, jàpp nañ ne ren jii bor du am ci mbay mi. Donc loolu kon loolu mooy ndimbalu baykat bi. Baykat bi su ko wóoree ne su bayee ba pare kenn du leb gerteem, daf koy mën a taxaw jaay ko teew ci prix bu baax. Loolu mooy dimbale baykat yi. Mais lii nga xam ne moo am tey ci réew mi mooy Chinois yi dugg ci biir réew mi, fas yéene jënd ci gerte gi di ko mbappat, dugg ba ci biir àll bi. Gis nga loolu bu nu ko bàyyee, bu déwénee jàpp nañ ne est-ce que sax jiwu dina am, parce que ku nekk xam na ne kenn mënta jëndee gerte kilo 300 francs, gerte xott xolli ko, bëgg ko denc, bëgg ko jaayaat jiwu, loolu mënta nekk. Te it Chinois yi ñoom bu ñu duggee, première qualité bi la ñuy jënd. Waa léegi est-ce que réew bu fekkee préparé wul semence 2019, 2020, 2021, bu ñu eggee ci 2020, fan la ñuy jëlee jiw? Bu ñu amul jiw, est-ce que baykat yi danañu bay? Xam nga lan la? Jàpp naa ne secteur bi tey dañu ko war a toog waxtaanee ko, teg ko ci yoon, parce que lépp loo bëgg mu egg fa nga bëgg mu egg fa, da nga koy teg ci yoon. Waaye mënuñu xool mbayum gerte li nga xam ne moom la ci président de la République di def, joxe jiwu ci waxtu wam ko war a joxee, ànd ko ak le ministre de l'Agriculture Moussa Baldé, ñu subventionné matériel agricole, ñu pare bay ba noppi, doomi réew mi war koo jël liggéey ci. Dëgg la, ñun bañuñu ko exporter, exportation lu baax la ci réew, waaye nag nañ ko tëral ci yoon. Ni ñu koy tegee ci yoon mooy nañ ko xaaj, nañu toog ñu waxtaan, ñu xaaj ko, benn partie bi ñu autoriser ñu exporter ko, beneen partie bi ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo yor ay industrie di liggéeyloo ay doomi réew mi. Mais beneen partie bi ñu ne nañ ko fi bàyyi pour jiw ak sécurité alimentaire. Mais mënuñu nangu réew mu toll ne Sénégal, état bi dépensé ay milliards ci mbay mi, ñu bay ba pare ne nañ bàyyi nag léegi nag doomu chinois yi nga xam ne dëkkuñu fi, ñu ñëw jël gerte gi yëpp yóbbu ko Chine, seeni doomu réew liggéey ci.
Waxi état Boo waxi état moom, boo ko waxee ci mbay mi moom ak ndetteelu la lees ci seetlu, ndax baykatu Sénégal moom xam naa ne ci nguuru Macky Sall loof na ci loof goo xam ni daal gisuñ ci seen bopp.
Xanaa yow laajoo baykat yi? Baykatu Sénégal yi, li ñu am ci nguuru président Macky Sall, jàpp naa ne mosuñ ko am ci benn nguur, ndax bi président
Baykatu Sénégal kay ñi ngi gelu sax Senghor, ndax jamono jooju la gën a neex.
Xam nga, jàpp naa ne Babacar, yow dangaa duggul ci àll bi. Xam nga ñun ñi nga xam ne daanaka ñoo baykat yi ñoo dëkk, ñun ñoo mën a xam dëgg-dëgg. Ndax boo xoolee président Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi, ci la ñuy wax ay 1 million, 1 million 500 de tonnes d'arachide.
Ci la ñuy wax battre record bayum ceeb mi.
Ay am nay borom xam-xam yu contesté chiffre yooyu, nee ñu gouvernement ba ay pëndal la def rek ci yëf yi, waaye mbay mi tolluwul noonu ci gerte gi.
Waaw, xam nga borom xam-xam moom mooy ki ku nekk ak sa la nga xam, secteur ba nga yëngu. Ñun li ñu xam mooy gerte, nal dëwlin, mbay mi ne ci àll bi. Ñun ñi nga xam ne bu gerte gi ñoree ñoo koy jënd, ñun ñoo la mën a wax dëgg-dëgg gerte gi ñaata tonne moo ñor. Ren li ñor Sénégal, jàpp nañ ne jege na 1 million de tonnes. Ñun ñi nga xam ne ñoo ci yëngu, ñun muy suñu secteur, nga xam ne ñun suñu liggéey bi yëpp gerte la ak nal dëwlin, ñun ñooy xam.
Xam nga ne loolu, soxna si, gàtt na lool.
Non, gàttul. Boo xoolee Sénégal année yii ñu passé, xanaa loolu ñu ngi koy doog a am ci 3 at yi, diggante 2017, 2018, 2019, ci la ñuy xalaat bay 1 million de tonnes ou 1 million 500 de tonnes. Donc loolu wax dëgg Yàlla, sant Yàlla la. Léegi kay li ci des mooy jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo séq filière bi, ñoom ñoo war a toog waxtaan, organiser ko. Waaye nag gàcce ngalaama président Macky Sall, li mu ci waroon a def, def na ko. Léegi li ci des mooy ñun ñu xool, ñu am volonté, parce que chinois yi bu ñu ñëwee Sénégal.
Mais tey Bako ay produire 1 million 200 mille tonnes, 1 million 400 mille tonnes ci gerte, te mu lamb, gars yi jënduñu ko, wala mu lamb ci loxoy baykat yi, loolu tamit nekk la loo xam te ne amul sens tamit, daanaka moog zéro yem.
Waa, xam nga gerte moom ren mënul lamb. Gerte fii àdduna bi toll mënul lamb, parce que gerte li taxoon mu mën a lamb en 2017, campagne 2017 2018, lenn rek la woon, mooy Chine moo bayoon gerte bari le ko. Xam nga ki nga xam ne moom réewam bu bayee gerte bari le ko, day taxaw ne la jënduma. Mais kooku, est-ce que mën nga basé wu ci moom pour que mën a fixer sa prix, wala nga mën a ne li ren lii laa bëgg a jaay? Xam nga chinois yi li ñu wax dafa leer. Man dem naa Chine mission ci conférence internationale de l'arachide bu ñu doon def. Li ñu wax dafa leer: ñun de bëgg nañu gerte, bëgg nañ huile brute, bëgg nañ tourteau d'arachide, ñett yëpp lañ bëgg a jënd. Lu ci Sénégal am, pare nañ pour jënd ko. Waaye nag fii ci Chine, boo fiy dugal gerte doo fay benn taxe, waaye boo fiy dugal huile brute, fekk na yeneen doomu réew liggéey nañ ko ba pare, kon da ngay fay taxe. Boo fiy dugal tourteau d'arachide, da ngay fay taxe. Mais ñun bañuñ ci ñett yooyu benn. Waaw, ñun pourquoi ñun mënuñoo jël gerte gi bàyyi ko ci biir réew mi, doomi réew mi di ci liggéey? Bu ci doomi réew mi liggéeyee ba noppi, ba mu nekk huile brute, matière première bi, ak tourteau d'arachide, mais ñu jaay ko chinois yi, ne leen nag gerte gi nga xam ne bëgg ngeen ko, mën nañ leen cee jaay, mais tant de tonnes lañ leen ci mën a jaay, muy arachide de bouche. Ñun loolu lañ mës di xeex. Xeex boobu nag dañ ci amoon ndimbalu président de la République, parce que président de la République dafa gëm créer ay emploi, ay doomi réewam di ci liggéey. Vraiment ñu def ci lu am solo, parce que tey boo xoolee fu mel ne Touba, daaw liggéey nañ 70 000 tonnes de graines de coque yoo xam ne xolli nañ ko, bees ko, jaay ko ci biir réew mi ak ci bitim réew ci ay société. Liggéey lu mat 17 000 tonnes d'huile brute yoo xam ne dañ ko jaay, exporté ko, li ci des ñu raffiné ko, jaay ko ci biir réew mi. Mais loolu xam nga ñaata emploi lañ créé ci diggante zone boobu.
Diwlinu qualité moom justement, gars yi dañ ni li gerte gi bëri, diwlin gi bëri yëpp, ba ci am qualité daal moom dañ koy jëm jaayee ko bitim réew, waa réew mi di jëfandikoo diwlin bi nga xam ni qualité bi mooy bi gën a suufee.
Babacar, loolu ñu koy wax dañu maîtriser wul secteur bi. Xam nga huile d'arachide, boo ko nalee ba mu nekk huile brute, nga jox ko industriel, industrie bu mel ne Sonacos, daf koy raffiner. Su ko raffiné ba pare nag, loolu amul première qualité ak deuxième qualité, benn qualité rek la. Bu ñu ko raffiné ba pare, loolu la ñuy jaay ci biir réew mi. Mais huile raffinée sax kenn du ko exporté. Booy exporté, huile brute rek ngay exporté. Donc fii bi ñu commencé liggéey bi, gis nañ ne Sonacos à l'époque amoon na, demoon na ba am ay valeur 13 milliards de tonnes ci huile raffinée yoo xam ne mënu ko woon jaay. Tey alhamdulilah, seen stock yëpp jeex na. Donc plateforme bi mi ngi dox, ñi ngi gis ay résultats. Doomu Sénégal yi ñi ngi mën a lekk huile d'arachide, te huile d'arachide moo gën ci dawlin yi. Waa léegi lu tax ñu ñëw ba 2019, vraiment ak effort yi nga xam ne gouvernement Sénégal def na ko lépp, ñu ñëw ba 2019 ñu bëgg ko yàq ci benn groupe de personnes ba nga xamante ni le ñoom li leen ñor rek, itteel rek mooy seen poche, seen askan itteelu leen. Parce que man dama jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi xeex emploi ci biir réew mi, kooku sa askan itteelu la. Ndax ñun lii ñuy xeex nii, war chinois yi war nañ cee mën a gis seen bopp, mais doomi réew mi gis ci seen bopp.
Seen intérêt ngeen di xeex.
Non, ñun xeexuñu suñu intérêt, ñun intérêt askan wi la ñuy xeex. Parce que lu tax ñuy xeex intérêt askan wi, dañu dugg ci, dañu créer, président dafa créer benn plateforme boo xam ne plus de 15 000 personnes ñoo ciy liggéey, ñëpp di ay doomu réew mi. Mu ne lii may créer nag, dama koy def test, phase test la à Touba. Su fekkee réussir ngeen ko, dama koy dugal ci biir réew mi. Bi mu demee d'ailleurs campagne électorale, président wax na ko à Kaffrine, wax na ko Kaolack, wax na ko Diourbel, wax na ko Louga. Fu mu ci dem nee na plateforme bii ma créé Rasiaat di ci liggéey, bëgg naa bu déwénee ma yaatal ko ci biir réew mi. Loolu actuellement ñu ngi ciy liggéey pour yaatal ko ci biir réew mi. Mais d'ailleurs sax barki démb Signé, président signé na benn, état Sénégal signé na ak benn groupe de Chinois pour ñu créer ay zone industrielle ci biir réew mi. Bëgg nañoo créer benn zone industrielle à Touba, créer ko à Ziguinchor, créer ko à Kédougou. Loolu yëpp li ko waral mooy bëgg a créer ay emploi ci biir réew mi, doomi réew mi di ci liggéey. Donc jàpp naa ne loolu waruñu liggéey ba egsi fii, xëy benn jour rek ne nañ ko yàq, nañ jël gerte gi, matière première, exporté ko mu dem Chine, doomu chinois yi liggéey, ñun suñu doom yëpp toog.
Li nga fi yëkkati ci kàddu ci mbay mi ak baykat yi ci subaak léegi dafa xaw a tëgg mi daa xaw a rax aslëf përëm, ndax par parloo ci wàllu politique, ndax Macky Sall nga àndal. Yaa ngi tudd wàllu xëyum gone ak ñoom seen ci léegi ci biir émission bi. Xëyum gone moom, ku bëgg a xam nu mu tumuraanke ci réew mi rek, laaj ko gone yu Touba yooyu nga xam ne fa nga cosaanoo.
Waaw, loolu moom danaa ci am lu mu mën a wax. Gone Touba yooyu, boo leen laajee tey, créé nañ fa lu ëpp 15 000 emplois, plus de 300 petites et moyennes industries, 300 industries. Ñoom ñoo doon, ñoom laa doon liggéeyal ci biir projet bi nga xam ne mooy état huilerie. Convention bi dox diggante Rasiat, Sonacos, plus de 300 industries ñoo doon liggéey ci biir convention boobu. Wax naa la fii léegi ne la liggéey nañ 17 000 tonnes d'huile brute, loolu mën nga ko calculer. Liggéey nañ 70 000 tonnes de graines coque. Li may wax dafa leer. Képp ku daan dugg Kaolack di romb naafu gerte ya nga daan séen, defe naa tey jii boo fa duggee doo fa romb benn doomu gerte. Te gerte googu yëpp, alhamdulilah, dañuy doog a tàmbali, mais indi nañ ko Touba, liggéey ko, delloo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu santoon liggéey boobu.
Chiffres yi nga jox, xam naa ne ku mel ni Ndiogou sañu koo teggi, man sax sañu ma koo teggi, ndax nag wax fa dëgg Yàlla, wax fa dëgg Yàlla, soxna nga, sëriñ nga. Sa wayjur sëriñ Muntaxa, sëriñ Murtada. Waaye 15 000 emplois, 15 000 emplois ca Touba moom, wax dëgg Yàlla, soxna si, ah.
Mais chiffres yi xam nga dafa leer, ndax ku daan romb 15 000 ci rajo laa nekk.
Wàcc sunu yoonu taalibe rek, waaye wax dëgg Yàlla.
Déedéet, ci rajo la ñu nekk. Xam nga boo calculer 17 000 tonnes d'huile brute, loolu baye boo nga xalaat ne liggéey nga lu mat ay 45 000 tonnes de graines. Loolu nag mënoo ko liggéey ci un an ne benn groupe de personnes ñoo ko liggéey. Ñun li ñu liggéey daaw, bi ñu ko calculer, xool ko, suñu convention entre Sonacos, Rasiat mën na 100 000 tonnes. Mais 100 000 tonnes d'arachide du lu ndaw. Loolu mbooloo moo ko liggéey. Man ñun 15 000 emplois yi dañ ko wax nii rek, mais li ci menee ba
Emploi permanent wala emploi loo xamante ne ay manœuvre rek, ay journalier wala
emploi permanent. Emploi permanent. Nee naa la plus de 300 usines ñoo doon xëy di gont ci biir Touba ak li ko wër ci projet bii nga xam ne mooy projet moo nekkoon projet entre Sonacos ak Rasiat. Dama jàpp ne nag ñooñu doon xëy di liggéey ak zone bu mel ne région Diourbel, nga xam ne ni fa emploi manqué, ni fa usine manqué, amuñu géej, amuñu lenn lu dul immigration dañu am ak commerce. Ñu dem ba créer fa lu mel nii, président ñëw rafetlu ko, promettre nañu dinaa leen defal zone industrielle. Ñu démarré, commencé créer zone boobu, sëriñ bi jox ñu suuf, ñu commencé di liggéey ci zone industrielle boobu. Jàpp naa ne loolu, wax dëgg Yàlla, ku ko rafetlu wut ne nañ ko yaatal ci biir réew mi, waruloo koo xajamal bëgg ñu exporter gerte gi. Donc tey li may wax mooy diggante ministre du commerce ak ministre de l'agriculture, vraiment ñi ngi leen di woo pour ñu bokk toog waxtaan, teg liggéey bi ci yoon. Parce que itam nag mënuñu favoriser ay Chinois ci kaw ay Sénégalais.
Jërëjëf soxna Maam Khary Mbacké, njiital Rasiat. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaajëf mbokk yi, yéen ñu topp ci suba ak léegi ci RFM matin, ci 6 heures ak léegi ci TFM ak RFM. Yéen doog jàmm.